Modou Gueye Diop. Actuellement soble local bi moo am, mooy soble bi nga xam ne mooy ñore ci biir réew mi. Actuellement moom moo fi am. Doon soble boo xam tam mën nañu wax ne fi mu ne actuellement marché bi moom bari na trop. Te it prix bi it wax dëgg Yàlla abordable na. Mën nañu wax ne prix yi moom fi nekk nii yomb naa jot, ndax soble fi mu nekk nii mi ngi jar kilo soble 200 francs ci marché bi. Pomme de terre it moom it mi ngi jar saako 8500. Kon ci en gros, prix en gros nag moo tax may wax, prix bi nga xam moom lañ jaay par en gros moom moo fi am, bokkut ak prix détail bi. Prix détail bi moom dina dem ay 250 jàpp 300. Pomme de terre tam dina dem ay 450 jàpp 500. Waaye daal war nañu wax daal ne actuellement fête bi moom fi mu tombé ren Korité moom fekk na moom soble ak pomme de terre doy sëkk ba pare yomb.
Man la Serigne Mbacke Ka, responsable pàkk soble fii Diourbel. Pomme de terre am na fi bu baax a baax a baax. Buñ ko doon tënk, dañ naan am na fi à 100 % sénégalais. Soble bi fi am yëpp soble Sénégal la. Pomme de terre bi fi am lépp fii ci réew mi lañ ko bàyyee ñore ko. Waaye nag mu jóge ci ay dëkk yu wuute. Am na soble boo xam ne mi ngi jógee Fuuta, am soble boo xam ne mi ngi jógee Pout, am soble boo xam ne mi ngi jógee Mbour, am soble boo xamante ni tamit aussi mi ngi jógee Potou, am soble boo xam ne mi ngi jógee Waalo. Ndax fi ñuy bàyyee soble ci réew mi léegi dafa yaatu. Variété yooyu yëpp ak qualité yooyu yëpp nag andi nañ ko lépp nag ngir tànn bëgg-bëggu askan wi, surtout waa Njaareem, ñu am qualité bi ñu bëgg, am ko ci prix bu baax. Bu fekk jëmee ci wàllu prix bi it, wax dëgg Yàlla favorable na, maanaam yomb na, ndax mi ngi commencé ci 40, 40 gën kaa seer 45 par kilo. Mu am ay saag yoo xam ne 25 kilos la di jar 5000, am saag yoo xam ne mi ngi jar à 6000 francs. Te di soble bu dëgër, di soble bu rafet, soble bu baax. Loolu mën nañ ne yomb na. Bu ñu demee ci wàllu pomme de terre bi it, kazalika naka noonu, am na fi boo xamante ni itam lépp ci réew mi lañ ko bàyyee, muy jar saak bi à 8500 francs, dikk kilo 68, maanaam saako bi 1700 dikk kilo 68. Loolu itam wax dëgg Yàlla buñ ko comparé ak yeneen yu yi fi daan am, mën nañ ne yomb na daal. Waaw, yaakaaruñ ne nag dana manqué, ndax am na bu baax a baax a baax ci réew mi, te am na loo xam ne itam ñu ngi koy préparé pour def ko ay renfort. Kon yaakaaruñ ne dana manqué. Xam nga soble bi day bari ndox, am na yoo xamante ni day bari ndox, waaye am na yoo xamante ni fi mu nekk nii bariwul ndox. Comme li ma la wax sànq rek, ci localité yu wuute la jóge ci réew mi. Am na ñoo xam ne seen soble mën naa dem fii ba Tabaski. Soble yoo xam ne mi ngi fi actuellement nii, boo ko dencee mën naa dem fii ba Tabaski. Loolu nag li ko waral mooy qualité bi.
Événement bi ren moom, incha Allah, nit ñi duñ am jafe-jafe pomme de terre ak soble, parce que actuellement nii pomme de terre bi bari na ci marché bi, soble bi aussi am na. Ren mën nañoo, boo xoolee soble bi di nga gis lu mat quatre différences soble am na fi, lu mat quatre façon soble yoo xam ne nii bokkul. Li waral loolu nag, zone de production yi dañoo duggante. Zone yi dañ daan bay ba jeexal, après beneen zone jël. Ren nag ak ni campagne bi bindoo, ki changement climat beeg yooyu, zone yi dañoo ñoralandoo. Looloo waral soble yi am na buy jar actuellement ni kilo 225, 215 ba 240 am na fi. Ça dépend ci nit ki qualité bi mu bëgg rek, mais 200 moom moo gën a yaatu sax ci marché bi actuellement nii. Pomme de terre bi 25 kilos bi ñu ngi koy jaayee 8500 en gros. Loolu mooy kilo 340. Ñiy détail di détaillé 450 ba 500, parce que des fois day am ay benn benn ak yooyu noonu. Mais actuellement nii moom bagage bi rafet na te yaakaar nañ ne dina doy daal, incha Allah.
Pomme de terre moom am na sëkk, am na moom it wax dëgg Yàlla am na bu baax, am na doy na sëkk moom it. Xëy na liñ mënut a takk daal nag mooy nag léeg-léeg produit yi ñun ñu wut ba jàpp ne doy na, ñu dem ba ci biir mu jeex. Te léeg-léeg bu jeexee tam diggante dem di ko wutiwaat ak di ko indiwaat, diggante boobu léeg-léeg xay manque xaw a fi am. Waaye nag wax dëgg Yàlla moom doy na ci marché bi, te it même àll bi am na fi, te ku wuti di nga am. Xëy na comme noonu ma la ko waxee moo ci nekk, léegi da ngay dem ba jàpp ne say stock doy na, dem ba marché bi xaw a dox daal ni ma ko mën a waxee. Bu ko defee nag produit yi jeex. Su jeexee nag diggante bi ngay wutewaat nag léeg-léeg manque foofu lay amee, maanaam genre rupture am foofu bu ndaw. Mais nag te mën na am sax Yàlla mën dogal sax ren loolu du am. Fii ak Korité moom événement bi moom soble bi du manqué, incha Allah dina doy sëkk. Soble dina doy, dina yomb. Ma dalal xelu borom kër yëpp ne leen soble moom actuellement doy na sëkk te yomb na it. Fii ba événement daal benn jafe-jafe du ci am, yaakaar nañ ne. Qualité yëpp local bi moo am moom, muy soble muy pomme de terre, yëpp local bi moo am, parce que mën nañu wax ne at yi ñu toll moom événement yu mag yëpp presque local bi moo koy def. Korité moo koy def, Tabaski, Màggal Tuuba, Gàmmu, yëpp presque léegi dañ koy def ci local bi. Importé presque léegi génn na ci événement yëpp, presque génn na ci produit importé yi.
Nit ñi dañuy bàyyi des fois ba affaire bi gën a sës ñu soog a commencé di ñëw, mais tey le jeudi Waa àll bi moom, li ëpp moom ñoom ñoo ñëw actuellement nii, parce que ñoom jeudi bi la ñuy ñëw Diourbel. Ñu bari instant bi ci waa àll bi ñu ngi ñëw di jënd di dem, mais waa dëkk bi ñoom toujours ñoom tardivement la ñuy jóg moom. Il faut ñu dem ba affaire bi sës, ñoom ñu soog a jóg.
Clients yi ñi ngi commencé di ñëw ndànk-ndànk nag, waaye nag bëreeguñu nag. Xam naa ne nag xëy na comme Korité bi dafa xaw a des, xam naa mën naa am fii ak ay dimanche yooyu mën naa am clients yi gën a yokk.